Ñàkk fi ñàkk googu wala di dund yenn situation yi. Gis nga jëkkër.
Danga may déglu.
Non, danga may déglu rek man tam ma ñëw.
Boobu Balla mu ngi nekk, ma may ma ma eggale rek ngoone bu ma dog.
Waaw.
Boobu Balla mu ngi commencé nekk, di commencé di mu ngi commencé di am.
Ñu commencé am quoi.
Mais man li ma jaaxal mooy Balla Gaye avant muy takk Boury Bathily bëri na ay millions.
Yaa ngi dégg?
Réew mi ñëpp xam nañ ko de, bari na ay millions de.
Non,
Yacine.
Yacine, Balla Gaye
non, defal ndànk.
Balla Gaye bi
dafa génn ci classe.
El Hadj, xam nga man,
muy sëy Boury Bathily boobu macha
Waa defal ndànk, Balla Gaye, non, dama lay
Waa léegi, waa léegi,
allah réew mi yëpp xam nañ xam nañ Balla.
Balla Gaye dafa génn, non, Balla defal ndànk, Balla Gaye.
waa léegi, waa léegi, nañ la bàyyi nga eggale, nañ la bàyyi nga eggale.
Balla marqué ay empreinte am.
xam nga El Hadj, xam nga El Hadj, man man Balla,
Ñun lañ la déglu rek. Yow sa xarit ngay waxal nii Boury Bathily.
Waaw, sa xarit ngay waxal nii.
man dama xam Balla, dama xam Buri. Balla sama kanam la doxaanee Buri. Chaque jour ñoo doon ne. Rus naa tey jii di wax loo xamante ni leeru ma wala xamuma ko. Barke Sëriñ Babacar Si laa lay waatal, barke Seydina Muhammad.
Dëgg la.
Gis nga lii may wax ni histoire vraie la, réalité la. Sumbulu mu ngi may déglu, Njoogu mu ngi may déglu, Buri mu ngi may déglu, Balla Gaye 2 mu ngi may déglu. Waaw.
D'accord, dafa jaar ak Balla fu metti, ok. Mais démb ci bon li nga doon wax dafay résumé rek ne mook Balla dañu yàgg, dañu jaar fu metti, dañuy dund lu tar quoi.
Dañu yàgg dund lu metti.
C'est-à-dire que bu yàgg la xamanteeg Balla, ànd ak Balla ànd bu yàgg.
Waaw.
Mais démb ci combat bi, pour revenir ci combat bi, que Boury dafay def ay mystique moom personnellement quoi, sans pour autant ay mystique gu Balla Gaye ñëw na démb. Mais dama dégg ci benn, je pense am na ay sites yu la jël wala ci TikTok nga wax ne Balla daf ko jëndal iPhone 15 ne ko ñaanal ma xaw ma.
Waa Balla daf ko jëndal iPhone 15 Pro Max, jëndal ko 15 Pro Max ak bijou en or, ñëw jox ko Buri ne ko ñaanal ma,
Ndeysaan.
ne ko ñaanal ma, soo ma ñaanalee man xam naa ni damay daan Tapha Tine jël bu ñëpp di coow. Mu offrir ko jabaram, jabaram ñaanal ko. Yaa ngi dégg, ñaan ba doon bal, parce que Balla, Buri bu ñaanalee Balla, Balla da koy gis.
Day dal, day dal.
Parce que nag Buri da ko Buri Buri
Jigéen bu baax la Boury.
Mais jàpp leen jabaru Tapha Tine tamit ñaanal na Tapha Tine.
Buri Buri Buri.
Mais dafa fësul jabar Tapha moom.
Parce que kii toog xaritu jabaru Balla Gaye la.
Waaw.
Mais xaritu jabaru Tapha Tine toogu fi.
Mais ja Boury, est-ce que c'est man li ma jaaxal mooy démb.
Man de jamono 1980 du ma yóbbu Boury ci rooteeg tëgg di man daal Yacine daal raxas na xaritam ba mu set.
Non ngoone, noonu la demee nag.
Waaw.
Non,
Boury moom ku ko xam-xam na jàmbaar la, sëykat la.
Buri noonu la demee, noonu la demee. Gis nga bi muy wàcc biir kër ñoom papaay Balla Gaye duuba
Non, Boury moom dinaa la wax benn affaire.
Non, jàmbaar la te sëykat la.
duuba le.
Balla Gaye moom bi muy takk Boury Bathily
Waaw,
Ah.
fekk na mu bëreeg Eumeu Sène ba pare. Fekk na mu bëreeg Issa Pouye ba pare. Fekk na mu bëreeg Tyson Junior ba pare.
Non, bu dee Issa Pouye ak yooyu,
mais
Fekk na mu bëreeg
bu dee Issa, bu dee Issa Pouye moom temps yii yoragul woon, temps yii Balla yoragul woon.
taxu ko woon doon Balla Gaye mi mu doon tey. Waaw, boobu.
mais fekk na mu bëreeg Claf ba pare encaissé ci 20 millions.
Temps yii moom Kalaaf moom temps yii, mais Kalaaf nag, Kalaaf moom yoruñu woon moom.
Mais Claf 2006 dañuy waxtaan. Non, Claf yoruñu woon.
Kalaaf ana.
Claf.
Ah, claf ay 20 millions lañ doon fay de.
Claf xam nga Gaston ñaata la tëggoon combat boobu?
Mais 20 millions yi boo defoon ci ay cumbukaay ak yooyu.
Non, non, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk, defal ndànk.
Non mais Balla amam yàggul nag de.
Defal ndànk, defal ndànk. Non, defal ndànk.
Amam Balla yàggul de.
Gaston Mbengue dafa tëgg Claf.
Mais
Non, defal ndànk. Gaston Mbengue dafa tëgg Claf. Def ñaari poule. Benn poule bi Bathie Seras la.
Waaw, baax na.
Boy Sey.
Ana ñooñ dañoo yor.
Non, defal ndànk rek ma wax la. Bathie Seras, Boy Sey, Balla Diouf ak kan?
Waaw.
Ak Zos. Beneen claf bi mu tëgg Tapha Tine.
Waaw.
Yaa may dégg. Boole ci Issa Pouye, Yékini Junior ak kan? Yékini Junior ak déedéet.
Ama bokk ci woon.
Yékini Junior am na ku leen quatrième. Mais dafa am ak Lac de Guiers.
D'accord. Waa léegi.
Léegi li tax nag mu ber Tapha Balla Gaye parce que Lac de Guiers dana woon du bëre ak Balla Gaye.
D'accord.
Balla Gaye waaw.
Mu def hors claf def ci Balla Gaye, Ousmane Diop, Coly Faye ak
D'accord. Mais li ma lay wax ni El Hadj, wax dëgg yàlla waa Kalaaf yoruñu woon.
non mais 20 millions la leen fay. Non, dafa ndànk. Claf, non, non, dafa ndànk, dafa ndànk.
Balla moom du Kalaaf la jëlee, du Kalaaf la jëlee xaalis.
Trois combats 20 millions la leen fay en 2006.
20 millions de kuñ ko fay ci mbër di nga financé lépp 20 millions moom.
Claf boobu 20 millions, 20 millions
Yee di nga noonu la
Combat ci
lañ leen fay.
demee nag, da ngay financer lu ëpp 20 millions.
wàllu mystique.
Xam nga Balla, man pour man kañ la commencé am? Bi mu commencé daan ay champion comme ku mel ni ay Yékini, wala boog bi mu commencé di fréquenter Aziz Ndiaye, mu koy dugal ci leneen wàllu immobilier ak yeneen ak yeneen, parce que Balla léegi.
Merci beaucoup.
Kon Balla Gaye bi muy bëre Modou Lo amu ci xaalis.
Non si.
Ils ont empoché 40 millions xaw ma 45 millions lañ leen fay
Si.
Si si, boobu moom commencé boobu commencé na yor.
en 2000, en 2010. Commencé na yor te et pourtant bi mu takkee Boury Bathily combat boobu la ci teg.
Man. Ok.
Dafa jóge ci Eumeu Sène.
Moo Yacine, li ma bëgg a résumé rek, dama bëgg a wax jàmbaaru.
Waa léegi Yacine, man li ma bëggoon a wax Buri Bathily.
Jàmbaaru Buri Bàccili ak fi mu jaar ak borom këram. Loolu kenn weddi
On comprend.
Non, loolu moom macha Allah.
Buri ci jigéen bu yiw bañ na ko ba bi mu jógee Màkka ba tey doo toggati ba gis boppam.
On comprend.
Non, ba pare sax bu mënees naa wax ni jigéen ju jig.
Jigéen ju baax mooy yaay.
Parce que jig jëkkëram weesu tey jii.
mooy épaulé borom këram.
Ba ko jëkkëram takkee ba tey gis nañ fi mu ko yóbbu. Tey jii.
Yacine, sam problème mooy Sam problème mooy pourquoi
Bëri na fi 100 millions.
Yàlla.
Buri, est-ce que Buri nii la daan fëse ci combat Balla yëpp?
Nii la mës a fesee ci combat Balla yëpp.
Non, pas bii ba alaaji bii nii. Ni ci Buri fëse.
Waa bii moom.
Yaa ci amul seetlu.
Image yëpp Image yëpp Buri ngay gis.
Yaa ci amul seetlu.
C'est normal, xam nga lu tax c'est normal? Parce que Balla dafa jógee ci défaite su ma juumul, ah Boy Niang, donc te dafa am défaite yu mu tegle parce que ay Bombardier la tegle ak ñooñu ñëpp. C'est normal nag. Balla ku ko xam xam gaynde gi mu doon, pardon, gaynde gi mu doon ak bokk gi mu bokk ci làmb. Balla Gaye daf bokk ci làmb.
Mooy làmb.
Parce que xamul dama daf bokk ci làmb. Balla Gaye ku ko xam xam ni Làmbam sénégalais yi dañ koy namm parce que làmbam rek événement la.
Balla mooy làmb sax nag.
D'accord.
Ambiance.
Te bis li làmb
Xoolal ampleur bi am diggante bi mu jëlee signature bi ak léegi.
Te li làmb soxla da koy jox. Kon c'est normal kooku ku mel noonu bu bokkee ci làmb ba soxnaam xam ni kii dafa bokk ci làmb. C'est normal que pour mu ressusciter waat.
Ba pare soxna su baax jabar ju baax mooy yaay.
Muy ressusciter waat, c'est normal que mu jàppale ko.
Waaw Ngoné, dañuy ñëwaat ci Aziz Ndiaye moom nga xam ne kii nee na Balla am kër, Balla kër Aziz la ngemboo vraiment.
Waaw, Balla moom bu dee kër Aziz la ngemboo, xam nga seen xaritoo ñoom ñëpp ñëpp xam nañ ko. Mais bu demee ba nga xam ne nga tëgg sa combat, nga bëgg a jël yow kii nga xam ne mooy benn adversaire bi sa kër la solo ak yooyu, xam nga côté boobu doo ci mën a sori. Xam nga lu tax ma ne doo ci mën a sori? Parce que Balla Gaye ak ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye, ku ne xam na seen diggante, ay xarit lañu. Ba pare nee naa la Balla dafa am ci lu mu jóge, il fallait que mu am loo xam ne da koy war a def ci wàllu mystique. Xam nga tey jii kii wax na ko parce que toll na foo xam ne ci combat Balla di yow 4 heures du matin, wax na ko avant combat ne danaan Buri fu 3 heures jotee yee ma, parce que lu tax dafa am fu mu jóge. Kon Balla warul woon toog combat bi waru ci woon nekk loo xam ne tey cuune la ciy doon te du ko ci doon ba ilaa yow mi diini. Ndax boo xoolee ni Balla ñëwee da ngay xam ne am na confiance. Moo tax côté mystique bi laa waxee.
Indi taayam bu njëkk ba teg ci.
Non, taayam bu njëkk bi moom.
Waaw.
Gabari bi moom entraînement moom macha Allah. lépp loo xam ne Lépp loo xam ne lu ñu xamee woon Balla Gaye moom la indiwaat.
Dafa liggéey ci combat bi.
Moo tax ma ne confiance am na. Moo tax ma ne la da koo jekku, su ko jekkul woon xam naa du ko bëre parce que dafa defar yaramam koy ci côté entraînement.
Mais lii moom Tapha rek moo
defar na yaramam ci côté mystique.
Balla Gaye
Mais Balla dafa liggéey ci combat bi, entraînement.
Pare
Balla doole la daanee.
Balla Gaye dépassé na ci làmb foofu fu mu dul fu muy jekk dee di bëri.
du mystique. Waaw.
Déedéet.
Balla Gaye dafa jekk démb, dafa jekk dafa jekk mystiquement.
Déedéet. Bëre nag reenu ñàmb kenn xamul fu muy dem.
Mais nag Mais nag mais nag Mais nag Balla daaneewul kii
Balla moom du doon cuune.
Ñu foqati
mystique.
Ni foqati mystique.
Mais Balla Gaye démb dafa jekk physiquement, dafa
Da
Doole.
jekk mystiquement.
Ak doole.
El Hadj Mbaye nag Balla démb combat bi doole la ko bëree.
Waaw, loolu laa la wax.
Mystique sax feeñu fa.
Ak
Doole la ko bëree, wan ni ko maa la mën, dama lay dóor, dama lay daan. Noonu la Balla bëree, indi nag doole, mais ay problème de mystique sax feeñul démb ci làmb ji.
Non, déggoo sama bi sànq sama njëlbeen kan nee naa la nee naa la Balla Gaye li mu bëree démb amul benn côté bu mystique feeñee.
Ay loxo dafa xeex ak Omar, dafa xeex ak Balla.
Loolu laa la wax sànq. Nee la Balla Gaye il a lutté avec courage.
Non, lamb moom ak mystique ñoo ànd.
Ñoo ànd. Balla Gaye bu préparé woon boppam du bëree combat bi.
Ndax Tapha Tine bi muy ñëwee, bu muy ñëw tamit daa def
Mais nag c'est normal. Aziz Ndiaye, Balla doomam la. Doomam la. Lii démb la, du tey.
Doomam la moom.
Aziz moo koy yar, ñu bokk même koñ. Balla juddoo ci kanamam, yaroo ci kanamam. Aziz deretu Géejawaay di daw ci yaramam.
Géejawaay.
Mais démb làmb ji war démb loolu war woon ñëw ci làmb ji.
Bàyyi. Bàyyi loolu seen loolu force la.
Loolu war woon ñëw ci làmb, non.
Ragal péete day xañ a wërsëg, El Hadj.
Non, am na foo xam ne
Loolu force la.
Xam nga lu tax ma la loolu?
Loolu force la.
Démb ay pro ñoom ñoo
Aziz jàpp na ci combat bi, jàppale na doomam, ngembee na ko biir këram, yóbbu na ko stade, yaa ngi dégg, mu dóor Tapha Tine, ah, taxabal ko, daan ko ba mu jaaxaan. Loolu moom kenn mënu ko dindi.
Mais léegi ma laaj la benn affaire.
Aziz tey bu suba ku Balla di Bu Balla doon bëree sax sóora mi mu bokkal ndey ak baay sax.
Ma laaj la benn affaire. Waa léegi dama waa léegi
Aziz Balla lay jàppale.
Empereur bi muy jël naan da koy jox Balla chaque weer mu fay ko 1 million, ngoone est-ce que.